Metti na tey. Dinañu toog, ah vraiment, jàpp nañu El Malick, jàpp nañu Fadilou Keita, jàpp nañu, jàpp nañu, jàpp nañu Nit Dof, jàppaat nañu Abdou Karim Gueye, jàppaat nañu Cheikh Omar Diagne, jàpp nañu xale yi. Dama xamul seen tur au totalité. Il y a 400, 500 jeunes. Bilal Diatta jàpp nañ ko. Ñu ngi jàpp rek. Macky Sall la ngi jàpp. Jàpp na docteur Babacar Niang, ma ngay jàpp. Mais xam ngeen lu ci lan mooy curiosité lii rek? Wax leen ma lan moo gën a curieux ci li Macky Sall def yëpp. Yaa Ousmane Sonko la baa ñemewu koo dem laal. Saa bu ko jëlee 10 minutes, xam na ne weñ bu tàng la. Xam nga weñ bu tàng nuñ koy jàppee? Da ngay jàpp bàyyi. Noonu lay def, day def ne tapp Ousmane Sonko, ñu jàpp ko, fët ko ba toogukaayam bi tàng, mu lâché. Bandee mi yëpp ñu ngi wër àdduna bi, ñu ngi def lépp lu ñu mën. Ndeysaan, ñu ngi monter ay audio, ñu ngi monter ay vidéo, ñu ngi saaga ay nit, ñu ngi xas ay nit, ñu ngi duulal ay gor, ñu ngi tiiñal ay nit. Lépp loo xam rek ci àdduna bi, ñoom ñu ngi koy def. Waaye gars yi, dama bëgg ma liiral leen dara ci li nga xam ne moom mooy, c'est important. Ki nga xam ne moom moo bind article bi ñu bind L'Obs, ñu ne benn docteur Ousmane Sonko, ñu ne bokkul ci l'Association des médecins du Sénégal. Ki ko bind mi ngi tudd Makhali Ndiak Ndoye. Makhali Ndiak Ndoye, L'Observateur la nekk. Xam nga li tax ñu ne leen Youssou Ndour ak ñi mu nekkal ay mercenaires lañu? Kii mooy Makhali Ndiaye Ndoye. Voilà, kii la, jeune bii ngeen di gis nii, kii la, kii mooy Makhali Ndiaye Ndoye. Ce jeune là, il travaille pour L'Observateur, mooy maanaam RFM. Youssou Ndour moom L'Observateur. Toujours da ngeen di gis kii bu ñëwee yàq Sénégal, taal Sénégal yëpp. Bouba Ndour bu ñëwee mu jox ñu ay leçon de morale. Ndiaga Ndour bu ñëwee mu ànd ak lobby góor jigéen yi, ñu dem seeti ay nit, photographier, vidéo, def ay affaire. Bu leen fàtte Ndiaga Ndour, barki Dembo Ndiaye dañ leen jiiñ fii, mu nekk sous contrôle judiciaire. Il a son passeport, am na jabar Amérique, day voyager dem fu ko neex. Dañuy tourner ay film rek. L'Observateur, ce jeune là, dama leen bëgg a wax ne jeune bi ministère de l'Intérieur lay liggéeyal, Antoine Diome lay liggéeyal. Il wo déggoo ma de, dafa bokk ci staffu Antoine Diome et l'ami intime du ministre de l'Intérieur Antoine Diome est membre de son cabinet. Déggu leen ma de, jeune bi nga xam ne moom mooy jël article yi di ko bind comme mu sosal benn doomu aadama, ñoom ñu jël article boobu tas ko au niveau international ci ndimbalu Youssou Ndour. Youssou Ndour bi nga xam ne bi muy woy Sénégal, bi mu ñëwee, ceeli ceeli suma ceeli naaw na, ceeli ceeli suma ceeli neem na. Yéen a ngi fàttale ko Youssou Ndour, ndeysaan, bi muy ñëw Sénégal dans, bu ma juumul, 73 la waxoon, ah, 50 ans booba amul lu mu lekk, commencé tëgg. Ndeysaan, jàmbaar nag, mu tëgg, Sénégalais yi di ko supporter, di jënd billet yi, di jënd album yi, di jënd CD yi, ba def Youssou Ndour milliardaire. Youssou Ndour ñëw attaqué fi ci côté Ablaye Wade, mu ne voilà, dafa bëgg a télé boo xam ne askan bi la fi nekkal. Ñun ñëpp ñu jàpp ci, ñëpp ñëpp jàpp ci. Mennam Youssou Ndour moomu moo soppaleku tey, mu créé média bu mag a mag ci Sénégal, média bi nga xam ne moom moo nekk di jàppalu doomu sénégalais yëpp guddi gi ñu toll. Lu L'Obs bind rek, jàpp takk leen ko téere balaa ngoon ñu dañ koy doxal, parce que L'Obs bu bindee dañ koy transmettre au niveau international, mu tas fépp ci àdduna bi. Donc ñu gëm ne loolu nga xam ne loolu la L'Obs bind moom moo nekk li xew Sénégal. Ce jeune là, Makhali Ndiak Ndoye, ministère de l'Intérieur lay liggéeyee, Antoine Diome lay liggéeyal, il est dans le cabinet de Antoine Diome. Kooku moo bind mu ne docteur Ousmane Sonko bi doon faj Ousmane Sonko, maanaam li mu bëggoon wax mooy maanaam kooku du docteur qualifié wul. Dinaa leen wax dara de. Xam nga léegi moom ñu ne kàcc boo kàccee ci suba balaa ngoon, article baa ngi nii, médecin de Ousmane Sonko mi ngi nii, L'Obs mi ngi nii. Ok, dafa ne Mu ne en question ainsi, Bara Sankaré et son équipe d'enquêteurs sont à la recherche des médecins ayant composé l'équipe médicale qui a traité Ousmane Sonko. Leur identification est en cours. L'Observateur moo bind lii, numéro 58 45 7. L'Observateur, journalam bi dañ ko garder ñun pour buñ leen di àtte. Mu ne l'affaire des deux militants de Pastef arrêtés derrière à Kaolack. L'Observateur ba léegi, je vous rappelle que à l'Obs il y a de bons journalistes. Ah, dañ leen di fàttali loolu. L'Obs am na ay journalistes yu baax, mais ñoom ñëpp, y avait de bons journalistes. Ñoom ñëpp dem nañu, soit ils ont été limogés ou ils sont partis eux-mêmes. Ñoom démissionné nañu ñu dem, wala ñu limogé leen, parce que da ngay yegg foo xam ne mënatoo bind sa opinion. Li ngay bind rek mooy li Youssou Ndour ak famille am li ñu bëgg nga bind, ñoom Buuba ak ñoom Njaga. Mais dama leen bëgg a wax ne set waa ji li mu bind, ñu ngi ni attestation d'inscription. Ok, je soussigné Alpha Boubacar Sy, président de l'Ordre national des médecins au Sénégal, atteste que docteur Ousmane Cissé, ki nga xam ne ñoom nee nañu bokkul, attestation baa ngi nii que dafa bokk ci l'Ordre des médecins. Voilà, donc Maxali moo bind ne waa ji bokkul, parce que ñoom li ñuy def, c'est la manipulation des masses, maanaam dañuy nelawal xel yi. Dañuy nasaxal xel yi, di sos, di wax lu dul dëgg. Pour lan? Pour mën a dugal ci boppu Sénégalais yi ne voilà, vraiment lii moo xew Sénégal, lii mooy nangam, lii mooy nangam. Kii mooy waa ji Youssou Ndour. Lépp lu Macky Sall def tey, waa ji la. Waa ji moo nekk derrière Macky Sall avec ses mercenaires ak yeneen mercenaires nag, du moom rek, ñoom ñëpp la. Moom voilà, yéen a ngi gis ku mel ni Bouba Ndour mi ngi fi moom it. Bu ñu waxee dara léegi pour légaliser seen tappale yi, Bouba Ndour da ngeen di gis mu gaaw génn ne voilà, taper sur la table, ne voilà, gars yi nañu jaarale yoon, nañu doxal yoon, voilà, nañu jox akam yelleef, waaw, nañu def nangam. Patriotes yi yëpp tëb: oh bravo Youssou Bouba Ndour def na, voilà, il a bien fait, Bouba wax na dëgg, Bouba génn na wax na, Bouba a tout dit, voilà, Bouba moo fi ne, nitu dëgg la, voilà. Est-ce que xam ngeen luy manipulation? Vous savez la manipulation? Xam ngeen luy manipulation? Manipulation mooy ngay foye xelu nit, nga koy manipuler, nga jàpp xel bi di ko def nii, nga ne ko eh mbir mi tàng na, oh sedd na, waaw tàng na, oh sedd na, waaw tàng na, oh sedd na. Loolu mooy manipulation. C'est ce que la RFM fait avec nos têtes. Bouba Ndour ak ñoom Maxali ak ñoom Ndiaga Ndour, ñoom loolu la ñuy def, loolu mooy seen liggéey. Xam nga man nee naa leen, je les connais. Xam nga man loolu moo yàq sama affaire. Man awma xarit, man amuma xarit. Ñu bari loolu lañ may wax ndeysaan. Ba ci ndaw si kan barki démb woo na ma, xas ma ba ma rab. Gabriel Kan mu ne ma yow baadoolo nga, doo nit ku baax, amuloo xarit. Ma ne ko lu tax nga wax loolu? Mu ne parce que boo gisee ma def lu ñaaw, danga ma war a jël ci suuf def. Ma ne ko man du ma def loolu. Moi, je ne traite pas les choses en bas. Bu ma amee lu ma wax, ci kaw laa koy wax. Bu la neexee tey ma xam sa ndey, ma xam sa baay, ma reeree sa kër démb ci guddi. Boo manipuler Sénégalais yi, damay dal sa kaw. Xanaa loolu mooy dëgg. Ndege man sama goro ki ma may jabar, Macky Sall la àndal, damay dal ci kawam ba asamaan si xiin. Bu ma amee pour woo ko, wax ko fulla ak fayda, ma wax ko fulla ak fayda. Yaa pas amul animosité, maanaam man sama xol bii defuma ci dara pour guerre ak nit. Non, I tell the truth like it is. Su ma ci pare nag, pare naa ci. Léegi nag ku ma bëgg a mere ci loolu, alhamdulillahi rabbil alamin, gaawal nga mer, parce que je m'en fous, je m'en tape. Ren li ma loo leen musul am ci man ci weeru koor, moom ngeen di am ren. Ren weeru koor bi dinaa xeex ba koor gi jeex. Ren Dinaa xeex ba weeru koor bi jeex. Te dama leen di wax beneen affaire balaa ngeen di génn di saagaati sëriñ si. Gis naa moom ndaw si kan mu jël benn photo mu dugal ko moom ak benn sëriñ, naan wala sëriñ bi dafa rafet, nangam nangam, bëgg xale yi dal ci kaw sëriñ bi. Photo boobu beesul de. Ba mu demee Touba 1900 ajak jaak, Gabriel Kane nekkul sax ci dëkk bi, doxi na soxlaam ci weeru koor bi, mi ngi ci li mu ne. Bu ko kenn saaga sëriñ boobu, parce que photo boobu 1900 ajak jaag la. Loolu mooy jikko naa fekk. Jikko naa fekk mooy nga wane loo xam ne du dëgg. Ñoom noonu la ñuy doxee, dañuy wane yoo xam ne du dëgg.
And Lil Durk in your Apple Music library.
Dañuy wane loo xam ne du dëgg. Loolu mooy manipulation. Ñoom ci loolu la ñuy dox. Donc loolu dama ko indi woon rek pour benn tappe. Bu leen saaga sëriñ soosu, bu leen saaga waa ji, ndax photo boobu mu dugal daf ko bëgg a jaxaseeg àddina. Kenn gëmul Gabriel Kane. Gabriel Kane ñëpp lay xaritool ci àdduna bi. Dama leen koy wax de, su ma leen limaloon tey ay xaritam ba ci ay avocat, da ngeen di tiit, jàpp seen gémmiñ. Sénégal yëpp lay jéem a jege parce que dafa bañ ku dal ci, dafa ragal ku dal ci kawam, dafa ragal, elle a peur. Dafa bëgg, daf ñu bëgg a manipuler ñun ñëpp pour devenir une multimilliardaire au Sénégal. Mais en le faisant, day ñëw tey ci diw, suba mu dem ci kële, kële bu ko saagaa, ginnaaw suba mu dem ci moom, kële ginnaaw subaat, kële bu ko défendre mu dem ci moom. Day dem ci ñëpp, passe partout, fii lay nekk ak fépp. Donc loolu nañ ko leeral rek pour mu leer. Après ñu continuer li nga xam ne mooy suñu waxtaan. Léegi ñu continuer ci journaliste su TFM bi. Comme ni ma leen ko waxoon, yéen a ngi fàttaliku bi ma leen ne affaire Adji Sarr bi, bi muy tàmbali, kan laa leen wax moo ko tàmbali? Nee naa leen ndaw si kan dafa jóge France ñëw Sénégal. Ba mu ñëwee Sénégal, benn journaliste su TFM moo gis mu def benn post, mu contacter ko immédiatement. Xaritam la benn bakkan, waa ji organisé kii bi nu mu tudd jàkkaarloo, c'est son ami intime. Kooku moo ko woo, mu ne ko mu ñëw. Léegi ñu utiliser ko moom pour def ko kanamu Adji Sarr, la face la nu mu tudd, la féministe, ah, qui se fait féminin. Voilà, ñu ne moom mooy féministe bi. Donc ñu indi ko pour mu waxal leen. Léegi moom mu ñëw représenter Adji Sarr. Loolu yëpp TFM lañ ko toggee ak RFM. Foofu la ñu toggee dossier Adji Sarr bi, ñoom ñoo ko dëgëral. Dossier Mame Mbaye Niang bi, c'est les mêmes personnes comme Charles ngay dégg mu toog foofu. Waaw, xam nga boo nekkee ci kii, voilà, quand on te dit amène des preuves, seulement amène des preuves, amène des preuves. Quelle preuve? Quelle preuve? Yéen xam ngeen ne doxu leen ci dëgg, yéen ay naafeq ngeen. Eh Sénégal, Pape Abdoulaye Der moom moo indi Gabriel Kane TFM. Pape Abdoulaye Der, voilà. Gars yi, bu leen ko fàtte de, du ñu fàtte, parce que xam naa ne jour dina ñëw dans l'histoire du Sénégal, on aura le temps de faire des choses. Voilà, Pape Abdoulaye Der moom moo indi Gabriel Kane TFM. Damay ñaanaale encore patriotes yi, damay ñaan rek, imposé wu ma parce que je ne suis pas un dictateur. Pourquoi vous n'arrêtez pas d'aller au TFM? Bàyyi leen dem ci télé yi nga xam ne ils ne sont pas des télés qui sont véridiques. Ay fenkat lañu ak ay tappalekat ak ay wurjaay warek. Pape Ngagne, bàyyi leen dem Faram Pàcc. Pape Ngagne àndul ak yéen, noppalu leen. Bàyyi leen dem jàkkaarloo, bàyyi leen di dem toogi ci télé Youssou Ndour bi. Youssou Ndour nekkalu leen fi. Youssou Ndour, Ousmane Sonko daf ko xool fiscalement, daf ko fouillé. Bi mu ko jàppee main dans le sac, mu offrir ko 100 millions, ne ko: ah, bàyyil ma jox la 100 millions yi. Woo waa ji ne ko: demal fay, demal fay fële, man jëluma xaalisu tappale. Youssou Ndour mii, Ousmane Sonko l'a contrôlé en fiscalité. Ousmane Sonko njubam moo tax ñu bañ ko. Xam nga tey man naa ne nit ki neexuma parce que dafa fen wala dafa rey nit wala dafay sàcc wala dafay nangam, mais la seule raison pour laquelle ils ne peuvent pas digérer le président Ousmane Sonko, c'est qu'il est juste. Dafa jub, du séddoo ak yow tappale. Te Sénégal nag, ku dul lijjanti doo neex a xaritoo la, parce que nag nañ ko wax te dee, ñun ñëpp ci lijjantikat yi la ñu bokk. Ma yëkkati sama loxo, damay lijjanti comme ñëpp, mais Ousmane Sonko du lijjanti, il ne le fait pas.
Moom doxul ci ay lijjanti. Dama woor, mënumaa fen. Xam nga, bu doon tey, maanaam situation poussé na la nga bëgg a wax lu neex nit, mais ñun duñu def loolu. Ñun dañuy wax dëgg. Le président Ousmane Sonko, c'est l'incarnation parfaite, parfait d'un homme excellent. Su ma Yàlla man de laa wax, man si Yàlla defar ma, Yàllaa may defar, Yàllaa ma sàkk. Bu ma ne woon tey Ousmane, ah, bëgg naa nga changer ay jikko ci yow, comme tey jox ma benn Sénégalais rek boo xam ne jikko yi nekk ci moom bëgg nga ko ci yow, Ousmane Sonko la. Wallahi, billahi, tallahi lazim. Tey na, am na yar ak teggin, posé na, parax paraxewul, du sàcc, du sàcc. C'est important ma waxaat leen lii, ah, dama koy répéter: du sàcc. Li gën a garaaw ci Sénégal du ko def, muy sàcc. Du tooñ te du ragal, du ragal. Xam nga ragal, en fait Yàlla dafa sàkk ragal. Yàlla moo nekk, mooy Yàlla mu sàkk ragal. Xam nga ragal pour kan la? Pour ñi gëmul Yàlla, parce que ñi gëm Yàlla, tawakkaltu ilallah, maanaam seen yaakaar yëpp jël nañ ko teg ko ci kaw Yàlla. Ñooñu ragaluñu kenn, ils n'ont peur de personne parce que duñu tooñ. Donc Yàlla ku dul tooñ rek mi ngi ak yow.